Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi topp seen télévision Moubarak TV, la chaîne des valeurs. Ñoo am mbégte bu yaatu dellusiwaat sunu émission Noo ko dundee, présentée par votre fidèle serviteur, le professeur. Mise en cadrage Gora Diallo, réalisation El Hadj Babacar Sall, digital Soda. Ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di am mbégte bu yaatu ñëw fii si quartier Médinatoul. Tey lu ñu fi indi nag moom mooy Soxna Diaba Lo, nekk coordonnatrice du DG Moustapha Guèye, jiital ñi nga xam ne moom mooy jigéen ñi. Tey jii loolu la ñuy waxtaanee, ñu waxtaanee wàllu politique, wàllu social, wàllu développement, comme ni ñu ko daan defee. Kon l'incontournable, dama bëgg nga ne coow rek dugg si biir salle bi, jàkkaarloog ki nga xam ne mooy Soxna Diaba Lo. Ayca mon cher, ñu dem. Alors Diaba.
Cheikh Tidiane.
Lu bees?
Ça va, noo def?
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Ça va bien?
Ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Merci, merci. Ça va, lu bees?
Ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm? Ça va bien?
Waaw.
Tey du yomb de.
Ah, yi tey du yomb.
Baa xam nga loolu?
Du ma la may dara.
Baa xam nga dinaa la rentré.
Yow du ma la may dara, booy def ba sosee daal.
Ah.
Man Diaba Moustapha.
Aja, baax na. Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi di topp suñu chaîne des valeurs, la télévision Moubarak TV. Tey tombeek mardi 13 avril 2021, seen émission bu mag bi dellusiwaat na, émission Noo ko dundee, présentée par votre fidèle serviteur, le professeur. Mise en cadrage Gora Diallo, réalisation El Hadj Babacar Sall, digital Soda Gueye. Ñu am mbégte bu yaatu dellusiwaat suñu 46e numéro. Tey jii nag ñu koy defee fii si quartier Médinatoul, ñu gën koo xam Kër Sëñ Mayib. Tey ñuy dalal la coordonnatrice des femmes du DG Moustapha Guèye, Soxna Diaba Lo. DG Moustapha Guèye nag nekk directeur général CROUS bu Bambey. Tey jii ñu am mbégte bu yaatu di ko defee fii si quartier Médinatoul, di dalal ki nga xam ne mooy Soxna Diaba Lo. Xanaa ñu nuyu ko rek, mu dalal ñu fii si biir këram. Soxna Diaba, la télévision Moubarak TV, la chaîne des valeurs, mi ngi lay dalal di la nuyu.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam, di nuyu Cheikh Tidiane ak suñu directeur, di kontaan ci fekk si bi ngeen ma fekk si tey fii ci sama kër, quartier Médinatoul. Ajaratu Diaba Lo, ñu gën koo xam ci Diaba Moustapha.
Jërëjëf Diaba Moustapha, tontu bi leer na, kàddu gi am na solo te gàtt na. Tey jii su ñuy wax ki nga xam ne moom mooy Soxna Diaba Lo, mooy kan? Soo ñuy jox tey sa portrait, Soxna Diaba, fan la juddoo, fan la yaroo, fan la màggee, fan la fekk baax ba baax fekk ko, lan ngay wax penc bi?
Waaw, man Ajaratu Diaba Lo bu Moustapha, maa ngi dëkk, juddoo dëkk bu ñu naan Kajoor, mais maa ngi yaroo Dakar. Bi ma amee 4 at lan ma jox sama nijaay mu yar ma ba dugal ma néegu jigéen. Tey ma jóge Dakar sëy si fii ci Diourbel, kër gu mag.
Soxna Diaba, tey soo ñuy wax ndax jàng alxuraan, waaw, fan nga toll si saar? Ndax jàng nga nasaraan, oui, fan nga toll si li nga xam ne ban classe nga bàyyee? Lan ngay dénk li nga xam ne mooy la télévision Moubarak TV?
Waa Adja Diaba bu Moustapha jàngul français. Xam naa bi ma nekkee tout tànk loolu nan ma alxuraan, parce que man sama papa dafa yoroon daaray alxuraan, mais dama cee xel woon a sori parce que dañ ma teel a joxe.
Tey ji Diaba Lo, digganteem ak le DG Moustapha Guèye naka la demee? Soo ñuy rencontré histoire, fan nga xamee DG Moustapha Guèye?
Le DG Moustapha Guèye, Cheikh Tidiane, 2011, su may wax ni liñ naan wax bu ne day am seede, yaakaar naa fii lañ ko dalaloon 2011, même heure. Te yaakaar naa am na ñu nekk ci salle bi ñoo xam ne ca ña accueilliroon la DG Moustapha Guèye ci lañ bokk. 2011 laa xamante ak la DG Moustapha Guèye. Man mën naa ni bi may dugg ci Moustapha ak may xamante ak Moustapha Guèye, booba la DG Moustapha Guèye mi ngi Dakar, war a départ Dakar ñëw Diourbel. Léegi bi mu man avant ginnaaw la DG Moustapha Guèye ci lañ ma décroché. Ku tudd Abdoulahad Fall ak Cheikh Bass Mbacké ak ku tudd Banda Diop, Talla Mbaye. Léegi ñoom ñoo gisoon suñu doom yooyu di Talla Mbaye ak Banda, bàyyi laan ni ko ñu suñu DG boo xam suñu leader politique boo xam dafa war a ñëw jàppale président Macky Sall pour président Macky Sall doon président. DG Moustapha Guèye nag ñu koy wutal ñoo xamante ne ñu mën dara fañ dëkk lan, ñu jàppale la DG Moustapha Guèye, ñu jàppale la DG Moustapha Guèye. Ci biir loolu ci lañ waxanteeg man, ma nangul leen ko, ni leen nag comme dama am kilifa, Yàlla boole maag macha Allah borom kër bu baax bu ma yërëm.
Dinaa tàggu sama borom kër, su ma bàyyee dinaa jàppale la DG Moustapha Guèye. Ñoom biñ demee ñibbi, ma woo sama borom kër, ma ne ko man dafa am Cheikh Bass Mbacké, ku tudd Cheikh Bass Mbacké ak Abdoulahat Fall ñoo fi ñëwoon, ni dafa am benn leader bu war a ñëw Diourbel jàppale la DG Moustapha Guèye, doomu maire Amilo Guèye la. Nee dafa bëgg ma jàppale ko ci cadre politique. Après sama borom kër ni ma ah, su dee doomu maire Amilo Guèye de mbokk la, ndax maire Amilo Guèye ak sama yaay wóllëre wi yàgg lañ woon ak Mourou Lamine Guèye maamu Moustapha Guèye. Ah, jox naa la ndigal, da na ñëw nga recevoir ko. Léegi bi DG ñëwee, après ma woowaat Banda kii Baylaat Fall ak Cheikh Bass Mbacké, man leen ah, sama borom kër de nee na naa bàyyi ba Moustapha Guèye ñëw. Su Moustapha Guèye ñëwee, ma toog waxtaan ak moom, su ma waxee lu loo xamante ne lu ma mën a dégg la ak kan mooy Moustapha Guèye, jox naa la ndigal nga jàppale Moustapha Guèye.
Ci kaw loolu, ban année nga embrassé la politique?
2000. Avant tout Moustapha Guèye, sama goro man da daan politique. Sama goro politigal na la grand, sama goro politigal na Ablaye Wade, sama goro politigal na Khadim Guèye mii papay la DG Moustapha Guèye. Mais boobu xale laa, parce que bi may am presque ay 13 at, 14 laa sëy si fii. Muy ànd ak man di jàpp sama loxo, ñuy dem di ànd di dem kër Khadim Guèye, di dem di dikk ci politique bi, mais taxul boobu ma xarañ ci, mais fu ma xarañee.
Kon yow daal génnoo si kër gi. Ngéyeen ni daal génnoo si woon.
Waa, génnuma ci ngéyeen yi. Waaw, loolu la Yàlla dogal. Teewul tamit ma daan dem di dikk di ànd ak moom. Ba tax na bi ma dikkee la DG Moustapha Guèye ñëw, ñu waxtaan, ma nangu lim ma wax, ma ne moom it mu nangul ma li ma ko wax, ñu ànd liggéey muy 2011. Ma woo sama borom kër ko Moustapha de ñëw na fi, expliqué na ma, ma wax ko li ma expliqué, mu ne ma jox naa la ndigal, ñaanal naa la pour nga ànd jàppale la DG Moustapha Guèye. Xam naa moom mi ngi ci biir sax, dina fi ñëw, dina ñëw ci kanam. Mu daan ni ma ñett yi rek laa lay dénk ci politique. Soo ko sàmmee, lu ne mën nga ko am ci politique, teraanga bu ne di nga ko am ci politique.
Kan moo joxe ndénkaane boobu?
Sama borom kër. Mu ni ma wéet gore te jikko ji ma xam ci yow, bu la àdduna këf wala alalu àdduna wala àndandoo ba jikko jooju changé ci yow, bu la benn doomu aadama mën a soppi tamit ci naka sudul noona. Ba ko ñeenteel mooy ngor. Koy ànd na nga ànd ak moom ci
Waaw, mais politique, est-ce que am na ngor?
Waaw, Cheikh Tidiane, dañuy wax ni politique boo ci nekkee waroo gore.
Loolu da laa dégg.
Politicien dëgg dañ ni warul gore, mais man personnellement, man Diaba Moustapha, sama politique dama cee gore.
Lan moo tax nga jël sa tur bi rek taf si Moustapha?
Waa, xam naa loolu leneen la. Parce que du man rek maa nekk ci Moustapha. Moustapha dafa yaatu ginnaaw.
Xam nga politique du ëmb day xëy rek wasin, ndax ëllëg mënoo nekk si keneen. Xanaa soo nekkee si keneen moom dootoo wax Diaba Moustapha, Diaba keneen ngay wax.
Man nag Cheikh Tidiane, jàpp naa ni.
Waxal lu leer, dama lay yóbbu vaar.
Yóbbu ma vaar. Heure boo ñëwee rek, man Diaba Moustapha ñime naa. Man li ma sacrifice sama bopp ci politique, man ajaratu Diaba la, tant que Moustapha Gueye mu ngi politique, Diaba Moustapha laay doon. Bis bu demoon ba teg ne ay lengeem politique, ñu dem ba dem benn niveau bi ñu di mag sax, tur boobu mooy continuer, parce que man gisuma ku may sincère Moustapha Gueye, parce que li may wut ci leader mi ngi ci moom.
Ok, si kaw loolu, est-ce que Diaba, avant Moustapha Gueye, mus nga militer si beneen parti politique wala mouvement?
Non, man comme li ma la wax, Khadim Gueye, même bi ma recevoir Moustapha Gueye fii, après am na yeneen leader politique yu fi ñëwoon, mais dama joxe sama kàddu comme li ma la wax rek. Man ci Moustapha laa sama politique dëgg dëgg dëgg, ma yëg sama bopp ni man maa ngi politique. Ci la DG Moustapha Gueye
la. Tey jii nga nekk la coordonnatrice des femmes du DG Moustapha Gueye, jiite li nga xam ne ñoom ñooy jigéen ñi, mais est-ce que Diaba jiite ay jigéen ñoo xam ne yéen a ngi yem, est-ce que yomb na?
Ah, Cheikh Bamba, man li may wax loolu damay am fierté di ko wax, di am mbégte di ko wax, parce que li am ci kër yeneen leader yi dafa amul kër Moustapha Gueye, parce que Moustapha këram, maanaam ñun benn lañ, équipe lañu, ñun ñooy solandoo mayo, ñoo koy sumbeendoo, te yaakaar naa loolu xam nga si dara.
Loolu lay wax la rek.
C'était le
Xaw ma si dara, bu ma si dugal de, bu ma si dugal, xaw ma si dara. Bu ma si dugal, man xaw ma si dara.
Équipe lañu. Ñun ñooy solandoo mayo, ñoo koy sumbeendoo.
Lu tax nga ne ma xam naa si dara?
Ah.
Comme la lu tax?
Non, yow Cheikh Tidiane.
Lu tax nga ne ma xam naa si dara?
Yow li la ëpp Jurbel, journaliste nga, li la ëpp Jurbel ci kër leader yi dara jaaxal lépp nga xam.
Non, foofu seen Seen kër xaw ma si dara nag.
Xam nga ko.
Yéenay simeendoo, yéenay solandoo.
Ñooy solandoo mayo, ñoo koy sumbeendoo, équipe lañu.
Waa coow yi may dégg nag, Cacophonie bu may dégg kër DG Moustapha Gueye, c'est-à-dire que yow, ñun xam ne ne yow yaa jiite jigéen ñi, mais am na yeneen responsable des femmes yoo xam ne ku nekk yaa ngi fëgg dënn. Kan mooy kan?
Man de, wax dëgg Yàlla, ci suñ kër maa la mën a waatal ne la xëccoo musul am suñ kër, jamais.
Jàpp bàyyi li ngay wax.
Billaahi wallaahi taala, man Cheikh Tidiane, man sama politique nii la, amul nii, amul nii. Suñ kër musul am xëccoo.
Ñëpp nangul nañ la leader bi nga doon si kër DG Moustapha Gueye.
Waaw, loolu Yàlla moo ko def. Adja Diaba bu Moustapha, suñ borom moo ko def leader. Te Moustapha du Diaba rek la am ci ay leader. Suñ borom moo ko dimbali mu am mu doon leader boo xam ne day créer ay leader yi leader yi leader di teg.
Kan mooy créer?
DG Moustapha Gueye.
Waaw, kooku moom ndaw gaañ boobu dana ci ñëw, maanaam dana ci ñëw nu mu gën a yaatoo.
Waaw.
Ba tey yéen nga ànd ak seen télévision Moubarak TV, la chaîne des valeurs. Ñu am mbégte bu yaatu ñëw fii si quartier Médinatoul di dalal Soxna Diaba Lo, nekk coordonnatrice di DG Moustapha Gueye, jiite li nga xam ne ñoom ñooy jigéen ñi. Seen 46e numéro seen émission Noo ko dundee, présenté par votre fidèle serviteur, le professeur. Ba tey ñu wëyal rek li nga xam ne mooy waxtaan bi. Soxna Diaba, ñu gis ne wax naa la léegi si gérer ay jigéen, ndax jafe na nga ne yéen équipe buy gagné ngeen, benn maillot yéen a ko bokk, xaw ma noo ko expliqué.
Ñooy solandoo maillot, ñoo koy summeendoo.
Waaye ba tey ñuy wax si seen DG boobu muy Moustapha Gueye, ñu koy sikkal bari na si DG Moustapha Gueye dafa yëg boppam. DG Moustapha Gueye du wuy téléphone, soo ko woowee téléphone, soo ko bàyyi la message du la tontu. Dafa mel ne moom dafa rëy quoi. Looy tontu si loolu? Ñu ko koy waxal bari na de.
Maanaam Cheikh Tidiane.
Man xaw ma looy ree.
DG Moustapha Gueye dafa bëri tiitar. Soo ko woo doo ko jot. Loolu moom yaakaar naa ni su la ko benn waxee.
Non, ñu koy wax bari na.
Waaw, loolu waxin la rek.
Ñu koy wax bari na.
Xoolal, loolu waxin la tey, parce que boo génnoon fii ci mbedd mi di nga dégg ñoo xam ne la ñuy wax ci ajaratu jàbbaloo naam du jikkoom, mais ñooñu loolu lan yeyoo wax. Ñooy wax ne la DG Moustapha Gueye soo ko woo du la jot, dafa bëri tiitar. Maanaam loolu la ne xool ci image Moustapha. Mais dama ni la Moustapha Gueye amul benn leader buy taxaw Jurbel bu yem ak moom ci oyof, yem ak moom ci yëg nit, yem ak moom ci jox nit gëddaam, yem ak moom ci xol bu rëy, yem ak moom ci mën a dimbali doomu aadama. Kooku ma man Adja Diaba bu Moustapha amul benn leader bu yem ak moom.
Mais ku la abal bët fu mu la xool loo fa ngay xool.
Non, non.
C'est normal nga waxee nii.
Non, déedéet. La DG Moustapha Gueye, wallahi azim, bu jikko jooju nekkul woon ci moom, boo ma laajee wax li ne ci moom.
Lan mooy fooram?
Lan mooy fooru la DG Moustapha Gueye? Kooku yaakaar naa jërul laaj ci Jurbel.
Déet, man dama la koy laaj ndax man
Ndax DG Moustapha Gueye, lii fooram mooy bëgg Jurbel, bëgg Jurbel, bëgg ndaw yi Jurbel jëm ca kanam, bëgg képp koo xam ne yaa ngi Jurbel, DG Moustapha Gueye jàppale la, gunge la, tette la ba nga ñime fa nga bëgg a egg nga egg fa. Loolu mooy fooru la DG Moustapha Gueye.
Lan mooy faiblesse am?
Faiblesse la DG Moustapha.
Waaw, bien sûr.
Ma ne Cheikh Tidiane.
Yaa ngi seen émission Noo ko dundee. Fii lépp fii lay leeree. Sur la télévision des valeurs.
Mais man.
Lan mooy faiblesse am?
Faiblesse la DG Moustapha Gueye.
Waaw.
Xanaa man li ma xam ci moom mooy ko ànd ak moom te amoo jom wala bëggoo leen ëllëg. Kooku de laa xam ne moom ci lu koy kii ci bopp, lu koy kii ci xolam, loolu la. Loolu moom dina ko laal, nga ànd ak moom amoo jom, wala bëggoo ci sa bopp dara ëllëg, wala amoo ngor. Loolu da ci faiblesse am la bokk.
Ba tey ñu ñëw si ki nga xam ne moom mooy seen leader di le DG Moustapha Gueye. Gis neen ñi nekk si moom muy ay jigéen di ay góor. Yàbb sigil xool télé bi, caméra bi, muy ay jigéen muy ay góor. Fëgg dën bi dafa bëri, ku si nekk di def sa pàcc mouvement, naan maay mouvement diw, soutien le DG Moustapha Gueye, te kenn amu si ñaari nit, kenn amu si base, bari nañ de.
Mais loolu Loolu ñoom la rek.
yow baa bokkoo si ñooñu.
Man ba may Adja Diaba bu Moustapha ba fii ñu toog.
Yow am nga base.
Musuma créer mouvement, musuma créer lu dul daal Adja Diaba Lo bu Moustapha derrière la DG Moustapha Gueye.
Tontu ma si lu ma leen laaj. Ñi nekk si waa kër Moustapha Gueye, ay jigéen ak ay góor, te amuñu ñaari nit. Ndax yow bokkoo si ñooñu?
Xëy na ñoom la rek. Parce que man su ma ñëwee nii damay créer mouvement. Te le DG mouvement boobu may créer, mënuma génne 100 personnes teg ni lii mooy mouvement bi. Ah, man Adja Diaba du ma ko def.
Kon jàpp nga ne am na ñoo xam ne dañuy nax DG.
Non.
Ah si.
Déedéet.
Si.
Déedéet.
Yow dégg nga seen responsabilité. Yow nee nga carrément yow mënoo créer mouvement parce que amoo 100 personnes.
Parce que yow ba da nga loyal.
Man Diaba Moustapha.
Non, da nga dëggu.
Man Diaba Moustapha laa la wax de.
Waaw, waaye ñi si des nag, mouvement yi dañoo bari si seen kër gi.
Maanaam loolu. Ñoom la rek. Xëy na dañoo gis ne ñoom mouvement lañu war a mën a ànd ak DG Moustapha Gueye, jàppale ko, ñu créer seen mouvement, c'est normal.
Déggoo ma de, dama ne est-ce que am na ñaar nit ñu topp seen ginnaaw? Est-ce que loolu naxuñu Moustapha Gueye? Parce que maa ngi ñëw léegi si kanam si émission bi.
Bien sûr, am na ñoo xamante ne dañu créer mouvement, ñu ma xam man, ñoo xam ni am nañ ay nit.
Mais xam nga ñu amut nit aussi.
Kan? Man xaw ma ko ànd ak Moustapha ko muti nit, parce que ko muti nit du ma am ak yow sax wax. Waaw.
Kon yow mouvement yi topp, kon Moustapha Gueye xanaa war naa mën a gagner maire bi, ndax mouvement yi mu fi créé yëpp, wax dëgg Yàlla.
Loolu leneen la.
Ah waaw, léegi Diaba, dañuy ñëw si élection yi passé, élection présidentielle yi. Ñu gis ne yéen kër gu mag ngeen dëkk. DG Moustapha Gueye kër gu mag la dëkk, sa femme madame Gueye Fat Diané si kër gu mag la dëkk. Ñoo ngi def social, ñoo ngi def wàllu di dimbale doomu aadama yi, mais dañu gis élection bu jot ni duma leen fi. Yéen xanaa lan la? Xanaa gars yi dañ leen nax, am dañ leen a gëmut?
Cheikh Bamba, ñun kenn naxuñu. Kuy nax sa bopp ngay nax.
Danoo gëmul Moustapha Gueye quoi, quelque sorte.
Loolu maanaam kenn naxuñu, kuy nax sa bopp ngay nax.
Dama ne lan moo tax élection bu jot ni duma leen?
Élection.
Kër gu mag fii.
Maanaam élection.
Waaw.
Xam nga élection yi jàll ngay wax.
Ak yeneen yi kay.
Waaw, may ma.
Yi leen duma kay bari na.
Man ci jàll yooyu moom yeneen la, mais bii laa lay tontu.
Yéen kay da ngeen a da ngeen a Yéen da ngeen a féete woo suuf suuf si rek.
May ma, kër gu mag kenn umpalewul ni kër gu mag mooy Touba. Kër gu mag gii mooy Touba.
Comme lan?
Te la ne Touba, ah, moo wal ba ñëw kër gu mag. Te kenn umpul ni la nekk Touba, la doon dox Touba, moo dox ba ñëw kër gu mag, parce que kër gu mag mooy Touba. Te boo wàññee li fi nekk ci këri Serigne Touba, wàññi fi ñi fi toogal Serigne Touba, ah, maanaam la ñuy bañ lañ la indi loola Touba moo indi lii kër gu mag.
Waaw, mais manuma nangu loolu, parce que DG Moustapha Gueye fekkee dafa nekk koo xam ne dafa loyal, nekk koo xam ne nit ñi gëm nañ ko, day def social, di jàppale doomu aadama yi.
Xam nga.
Non, bàyyi ma àggale, man maa la invité, invité wu ma. Ku mel noonu su amee dafa war a moom boppam, dafa war a mën ay nitam, moom mën na ay nitam. Lan moo tax ay nitam mënuñu engagé wu di ko jàppale? Même fekkee dañoo joxe ndigal, sëñ Mountakha dafa joxe ndigal ne woote leen Idrissa Seck, ñu gëm DG Moustapha Gueye te mu leen jàppale, war nañ ko mën a jàppale moo fexe mu gagné fii bureau de vote am.
Cheikh Bamba.
Bureau de vote am sax dañ ko faa wulli.
Damaa bëgg nga xam ne école Massourang Souran bii yemut ak benn lieu de wat ci Diourbel. Massourang bii yemut ak benn lieu de wat. Te dama lay wax ne la ñun quatre grands quartiers yi nekk Diourbel, man Diaba Moustapha maa ko wax. École bu ñu fa gañee, liggéeyu la DG Moustapha Gueye ma nga ca, liggéeyu Fatou Diané madame Gueye ma nga ca.
Jooyam yi nag.
Jooy kan?
Fatou Diané.
Non, Fatou du jooy.
Ah non, attends.
Du jooy.
Élection yi.
Jamais.
Maa ngi booy xoolal.
Wallaahi.
Jàbba man Jàbba loo ma wax léegi.
Azim. Billaay Cheikh Bamba.
Da nga ne ma dara.
Xoolal.
Dara ump ma Jurbel.
Kooku du jooy. Parce que xam nga du jooy. Kooku même élection bu ñëwee, buñ ko pertee sax day siggi daagu ci mbeddi kër gu mag.
Xuloom bi nag.
Parce que gàcce ngalaama.
Xuloo yi muy xuloo.
Ku mu xulool?
Waaye ñi ko nax.
Ñan?
Ñi ko nax.
Xam nga xam nga Cheikh Bamba.
Élection yi, élection ma ne Élection yi dañ ko dañ ko nax parce que lu ñu foogoon amul.
Waaw, danga may déglu ma Adja Diaba ngay waxal de, déglu ma.
Waaw, ñëwal.
Dama lay wax ni la Fatou amul temps bay toog ak kenn, am temps bi pour xuloo. Jamais doo teg sa bët. Dama ni la ñoom courage bi ñu am ak gëm-gëm bi ñu am ci Diourbel, rawatina kër gu mag. Chaque jour ñoom ci loolu la ñuy travailler.
Ñun nangu nen ne penc mi yëpp nangu nen que le DG Moustapha Gueye mi ngi def social.
Bu baax.
Le DG Moustapha Gueye, maa ngi ko tuddee sax le DG de l'emploi. parce que mi ngi Jàppale jeunes yi.
Waaw, mooy le DG de l'emploi.
Kër goo dem, su dee kenn wala ñaar sax jëlee na fa nit pour liggéey, mais nit ñi gëmuñu ko.
Waaw, loolu Cheikh Bamba.
Loolu lan lay expliquer?
Xoolal, sa gis-gis la rek. Ndax Déglu ma.
Non, du non, du sama gis-gis. Man politique ma.
Waaw, politico.
Waaw.
Mais da nga wax moo tax man la sa gis-gis la. Parce que le DG Moustapha Gueye, muy maire ba, muy ministre bi, muy député bi, le DG Moustapha Gueye li mu def Diourbel amul kenn ku mën a tàllal sa loxo ni maa def lii. Kon loolu ñoom la rek. Amul ku ko gis na ma ko wax. Xam nga dañ naan la ministre de l'emploi la lii, man jàpp naa ne man.
Waaw, non, am na ministre d'emploi nag.
Mais man.
Am na ministre d'emploi.
Mais man jàpp naa ne man personnellement de, man Adjaratou Diaba bu Moustapha la DG Moustapha Gueye mooy sama ministre de l'emploi, mooy sama la DG de emploi. Parce que nag moom emploi.
Waaw, ba tey ñu ñëw si DG Moustapha Gueye. Ñu gis ne DG Moustapha Gueye jubóowut ak politiciens yi bari, jubóowut ak le maire Malick Fall, jubóowut ak Soumaré. Moom lan la?
Man de Seex.
Ah.
Maanaam buñ nee la DG Moustapha Gueye jubawut ak Malick Fall.
Waaw, bien sûr.
Dame Diop.
Ba ma foo leen daje ngeen xeex.
May ma loolu.
Foo leen daje jote.
Loolu daf may jaaxal.
Waaw, foo leen daje sànnante ay sees.
Parce que xam nga daf may jaaxal.
Ah.
La DG Moustapha Gueye, yaakaar naa cérémonie bi ñu fi mujjee def ci inauguration tali bi, ku ne gis na ko ak Soumaré, ñoo bokk benn siège di waxtaan.
Waaw, yooyu ay dóor la rek, ay dóor la rek.
Question door.
Yooyu ay dóor la rek.
Ki nga xulool doo wax mu wax.
Non, parce que écran baa ngi leen tiim, télé yaa ngi leen tiim.
Xoolal Cheikh Bamba.
Noonu ngeen mën a def.
Maanaam gars yi ñoo yor seeni wax di wax, mais ñoom xam nan lan la.
Seen histoire bi amoon si jamono yee passé, waa kër Soumaré ak waa kër DG Moustapha Gueye, lu ko andi? Meeting bi ngeen yàqoon. DG Soumaré ñëw ba dugg seen base.
May ma.
Ah.
May ma.
Jël seen i nit. Ngeen mer di yàq meeting jàmbur. Ngeen ne da ngeen a juboo.
Cheikh Bamba, xam nga télé laa nekk. Moom Soumaré xam na ne waa kër Moustapha Gueye amuñu temps ci ay mitinam.
Bëri ngeen, bëri ngeen coow de.
Te nan ko defee loolu, ñun il faut ñu bari coow nag. Ndax ñun ñoo jaaxal ñëpp.
Ngeen bari coow de.
Ñun il faut ñu bari coow, loolu la Yàlla dogal, ñoo jaaxal ñëpp.
Yéen seen bandi bandilu gi ngeen nekkee, yéen waa kër Moustapha Gueye. Lan la?
Waaw, loolu Yàlla suñu dessin la.
Te ga élection si ñëw doo leen gagné dara.
Mais ba tey d'accord, teew ñun ñu ngi def li ñu war. Xam nga lan doon sëgg. Élection ñëw, ñu perte Massoura, ñu ne cam parce que la DG Moustapha Gueye dafa deful li ko war. Ñu ni cam parce que la Fatou Diack madame Gueye dafa deful li ko war. Mais ñun ñu ngi bay suñu waar. Suba lañ gën a bari suñu waar. Élection yuy ñëwaat, Yàllaa xam, mais luñ daan def dañ koy duubal ca 10 wala 100.
Aca, mi ngi noonu, yéen a ngi ànd ak la télévision Barak TV, la chaîne des valeurs. Émission bi mi ngi level baa ngi yéeg. Waaw, loolu lañ soxla. Émission noo ko dundee la. Tey jii dalal madame Diaba Lo, nekk responsable des femmes du DG Moustapha Gueye, nekk jigéen ju jàmbaare, macha Allah. Ba tey dañuy ñëw si ki nga xam ne mooy madame Gueye Fatou Diané. Ñu gis ne moom it vraiment mi ngi def ay réalisation, waaye cacophonie bi, DG Moustapha Gueye leader, Fatou Diané leader, ñoom ñaar kan moo jiitu?
Maanaam Cheikh Bamba, xam nga Jurbel dafa nekk, maanaam xaw ma nan laa ko, du ma ne Jurbel sax, niti Jurbel, parce que Fatou Diané madame Guèye maanaam day def développement.
Ak politique.
May ma.
Day politique.
May ma.
Day politique.
May ma, maa ngi ñëw. Day politique. Parce que doole ji mu am bay développement, président Macky Sall la ko jox. Kon bu président Macky Sall soxlaa, day takk casquette am, sol tubayam, dóori dàllam, xacc kabam, politigal président Macky Sall.
Mais Diourbel gëmuñu yooyu, gëmuñu ay takk kap, ay takki dàll.
Mais moom loolu la gëm.
Musóor nañ gëm. wodd sànni sa ginnaaw tay baas.
Loolu la gëm. Xoolal, loolu la gëm. Kooku sax du sol tay baas. Kooku yaay Fall la. Kooku yaay Fall la. Kooku liggéey la gëm, développement la gëm, jàppale jigéen ñi la gëm, ni jëkkëram di baye waar muy la DG Moustapha Waaw.
Tontu woo ma de, dama ne. Ñoom ñaar kan moo si kan? Parce que jëkkër nekk leader, jabar nekk leader, ñoom ñaar ku nekk am na loo bëgg, ku si nekk am na lu la président fal.
Ma ni damaa bëgg ngeen xam ni Fatou Diané madame Guèye, président Macky Sall lim ko fal, maanaam dafa développé, dafa nekk ci développement ba mu fekk ko fal ko ci. Fatou Diané madame Guèye musul ni kenn lii laa bëgg Jurbel. Parce que nag kay politique, ñu naan da ngay politique, day xëccoo, kenn déggulum xëccoo. Fatou Diané madame Guèye ak la DG Moustapha Guèye, élection bu ñëwee, seen moyen bopp la, la nga xamante ne moom la ñu jox sax, da koy bàyyeeg ñan nit ñi. Dem ak dooleem.
Ñii ñan?
Day xanaa leader yi. Yaa mos a dégg fu ñuy joxee?
Waxal lu leer, télévision nga nekk de.
Télé laa ne Man Ajaratu Jàmm.
Yan leader? Yéen su leen joxee ay moyens doo leen ko jël?
Ay lan?
Président Macky Sall su leen joxee ay moyens, ay fonds politique, doo leen ko jël?
Dañ koy jël parce que dañuy politique.
Waaw, lu tax nga naan leader nañ ko jox?
Déggoo ma de, dama ne la. Musuñu dem ci benn leader di xëccoo lenn loo xamante ni pour lu jëm ci élection la, déedéet.
Yéen kan ñu waru leen xëccoo ndax ñaari poste de responsabilité nañ leen jox.
Lan ñaari Waaw, loolu moom kenn mënu ci dara.
Da ngeen di ñëw xëccoo.
Kenn mënu ci dara parce que bu dee la DG Moustapha Gueye dafa juddu fekk fi ndomba tànk.
Ñu gis ne am ngeen ay gan, ku mel ne Fat Dame Niang, gis neen muy ànd ak ki nga xam ne moom mooy Fat Diané, ku mel ne bari neen quoi, ñoom Kiné Dieng bari neen. Waa kër Aminata Tall yi ngeen fàqat, yéen foo leen ko teg?
Ñun fàqatuñ kenn.
Yéen a fàqat nit ñi kay.
Ñun.
Ah, da ngeen yaakaar naa Aminata Tall bàyyi na daal. Sayer ngeen yàqal.
Déggoo ma de.
Sayer Diop ngeen yàqal.
Ñun fàqatuñ kenn.
Ah.
Fàqatuñ kenn. Soluñu suñ daal ngir fàqat kenn. Ñun fàqatuñ kenn.
Ñoom ñoo ñëwal seen bopp.
Loolu yëpp man.
Déet, mënoo jiite jigéen ñi nag, ay jigéen ñëw te xamoon la jigéen ñi nañ ñëwee.
Xam nga Waaw Cheikh.
Loolu mënul nekk. Waaw.
Loolu du ma la ci tontu, xam nga loolu du ma la ci tontu.
Kon daw na question bi.
Dawuma question Dawuma question bi.
Góor kon daw na question bi, amul problème.
Dama la ci dul tontu. Parce que damaa toogul nungoo ci gimiñu fàddaa mu fàq ni damaa fàq ñëw. Jamais, moo tax du ma la ci tontu. Soo ma posé ci ku ma xam, ku ma leer naa ñi ma wax la.
Léegi ma gis ne siis gi ngeen siis, ñëpp a ngi koy wax.
Kër DG Moustapha Gueye, leader yi jeex jege kër Moustapha Gueye danoo siis, nanguwuñu ko jege Moustapha Gueye. Kuy seet si Moustapha Gueye pour audience, nanguwuñu koo jël. Da ngeen a siis yéen waa kër DG Moustapha Gueye. Lu leen koy waxal, dëgg la wala dëgg? Leeral la loolu.
Xam nga maanaam Cheikh Bamba, ñun ñoo xorom ci cin.
Waxuma loolu de, siis gi laa laaj.
Te Dañoo baaxoo ñuy wax ci ñun, mooy suñu yokkute. Di wax ci ñun mooy suñu yokkute. Ñun bu samedi jotee wala dimanche nga ñëw kër DG.
Waxuma loolu de.
Da ngay déglu.
Waxuñu añ yi ngeen di joxe.
Waxuma añ, non non. Non.
Loolu ay dóor la rek.
Demaguma ci cadre boobu, dama ni la weekend bu jotee samedi 4 heures nga ñëw kër DG Moustapha Gueye, di nga xam ba xam ñun dañoo siis wala déet.
Non, kër DG Moustapha Gueye amutoon protocole, mais léegi dafa am protocole bu jéggi dayoo. DG Moustapha Gueye mën ngaa ñëw sax doo ko teg bët, l'ombre Moustapha Gueye doo ko gis. Protocole boobu léegi lan moo waral loolu?
Xalaat ku li xale ku xam Moustapha Gueye xam ni tout le temps bañ commencé ba léegi dafa am protocole. Kooku moom maa la koy wax.
Non, protocole da nga gën a renforcer.
Kan?
Parce que nee nañ yéen ñi nga xam ne yéenay leader yi, yéen a ko àkkangule, yéen a ëmb Moustapha Gueye, kenn du ko gis, kenn du ko gis.
Waaw, loolu waxi ne waxi
Est-ce que loolu yàqul leen DG?
Cheikh Bamba, loolu waxi yow, loolu waxi politicien la yow Cheikh Tidiane. Waaw, loolu ay waxi politicien la rek. Parce que ñun Moustapha Gueye duñ ci siis kenn. Parce que Moustapha cër bam ñu war a jox jox nañu ko, gëdd gam ñu war a jox jox nañu ko, lu ñu war a jariñoo ci moom jariñ nañu ko. Kon yaakaar naa ni amul lenn lu ñuy siisati kenn. Ñun cëru nan dañuy ubbi pour buntu yi nga fal ajiro yi nit ñi dugg si jël seen wàll. Parce que Moustapha géej la te ñëpp a ko bokk.
Am nañu am Nañu si géej googu ñu ñuy sagoo, am nañu fa génn waaw koŋŋ daal di bàyyi na loo bàyyi nañ DG Moustapha Gueye. Du Moustapha Gueye moo def dara, waaye dafa am ñu fa siis ñoo xam ne suñu ñëwee si DG Moustapha Gueye mënuñu ko gis. Leader boo ñëw mënoo koo gis nag, kooku ñun dañuy bàyyi. Te bari na ay jeune femme yoo xam ne wax nañ ma loolu, te mën naa laa yóbbu vaar.
Nañ dem vaar, man Adja Diaba.
Waaw, looy toon si loolu en tant que responsable des femmes?
Dama lay wax ni la.
Jaba, lépp lépp mënul baax.
Xolal, dama lay wax ni la munoo maa tuddal fii tur ku ñëwoon ci Moustapha génn.
Ba non, bari na.
Déedéet.
Bari na ay jeunes filles laa la wax.
Jamais.
Ay jeunes filles laa la wax.
Waaw, googa génn moom amul sens. Wala ñan dem ca ñoom ni leen danoo génn, ñu nga leen di nax te ñu ngi leen di door. Loolu moom Adja Diaba bu Moustapha la ko wax ak ku munti doon nag, muy góor muy jigéen. Kuñ njëkk ci yow, leader bu njëkk ci yow ni la ñun ah dañoo génne ci Moustapha Gueye, ñu ngay dóor ñooña.
Xam ne na am ngeen.
Mais boo dikkee fekk leen kër Moustapha.
Jàbba, xam ne na am ngeen protocole, mais amu leen organisation, ndax dañuy gis ku mel ne Ndiaw Fall nekkoon na si Aminata Tall, dafay ñëw every naan daanaka sax moom kër ga la dëkk, te soo demee Dakar da nga koy gis kër Aminata Tall. Yéen est-ce que amuñu leen di nax?
Ñun ñëw kenn yow déggal Cheikh Tidiane. Ñun kenn naxuñu, ku ne sa bopp ngay nax, ndax Olof Njaay daf ne boo tëdd jaaxaanee di colol li ngay colol ci sa bopp lay delsi.
Lan moo tax ngeen
Suñu relation nag ak Ndiaw Fall moom ngay wax. Ndiaw, relation bi avant tout la. Yow yaa ngi nii sama càmmiñ nga, mënu ma ko dindi. Est-ce que dafa tax yow nga ñëw politigal ma wala nga politigal Moustapha Gueye?
Xalaatuma politique.
Waaw, jeex na no, moom it noonu la mel ak ñun.
Politique.
Déggoo ma de.
Ndiaw politicien la de, man du ma politicien.
Ndiaw Ndiaw politicien la, mais dama ne la.
Duñ benn. Man ndax damay gis kër damay gis man.
Xam nga dama laa leeral Si wuyu ma.
Dama faa soxlaa ñëw.
Non, waxuma dama la gis, dama ne la yow Cheikh Tidiane.
Ah.
Sama càmmiñ nga, am na relation.
Waaw, loolu am na.
Nangu nga loolu.
Waaye man politique ma.
Ndiaw nag relation la am ak ñun.
Ak politique.
Ndiaw sampul ndëndam dikk ni dañuy politigal, gisuñu ko. Mais dañoo am ak moom relation, mu sëq ak ñun relation boo xamante ne du ma sa dagg ci àdduna.
Ok.
Déedéet.
Doon gisee mu Abdou Lahad Fall.
Déedéet.
Abdou Lahad Fall nekkoon leader, daanaka jiite woon jeunes yi avant Moutala Fall, mu nekkoon koo xam ne ku brave la. Fu nekk nga koy gis Ndakaaru, ensemble conseil économique et social environnemental, fu nekk nga koy gis, mais dañ ko gis léegi politique tut fii. Lan la loo daa bàyyi daa bàyyi.
Maanaam Abdou Lahad Fall ak foo ko manti gis, jàppal ni guddi guddi kër Moustapha Gueye. Xam nga maa posé ci ndaw ma tontu la, mais Abdou Lahad Fall lu mu root lu ne ci teenu kër Moustapha Gueye lay sotteeku si. Xam nga moo njëkk a doon code.
Waaw, moom laa lay wax, dama ne la dama ko gisatut si yéen. Lan moo xew? Dafa bàyyi wala?
Bàyyi laat day liggéey. Bàyyi la Abdou Lahad Fall day liggéey comme man, di xëy heure di wàcc heure. Su waree ñëw kër Moustapha politique jot, da nga koy gis mu ñëw politique al Moustapha Gueye, def la ko war ba mu jeex tàkk.
Moom Dakar la féete de.
Kan?
Moom.
Mais bi dafa Dakar la dëgg la, parce que Dakar la dëkk.
Dakar la féete ay sa famille. Sa femme. Lan lay jariñ la?
Fatou Diané madame Gueye.
Kon léegi lan lay jariñ DG Moustapha Gueye ku dëkk Dakar?
Fatou Diané Fatou Diané Madame Gueye day politique, ma nga Dakar. Kañ lay ñëw Diourbel? Samedi ak dimanche.
Waaye base am fii la nekk.
Abdou Lahad Fall base am fii la nekk.
Wàññil ma ñaari nitu Abdou Lahad Fall.
Mu ni?
Ñaari nitam, deux personnes.
Ñun la Baye Laat Fall, ma wax la ko, ñun Baye Laat. Baye Laat Fall. Ay maire de secteur la am fa mu dëkk. Ñun ñoo ngi liggéey ak ñoom nice.
Ok.
Mu di leen jàppale nag ci doole ja ko Moustapha dooleel, mu di leen ca jàppale ba lu ma leer naa ñi man lu mat sëkk. Kon kooku mi ngi ci Moustapha Gueye.
Ñu gis ne parti politique yëpp ñoo ngi yëngu, waa APR ñoo ngi yëngu, mais yéen boobu ba léegi gis ñu leen ngeen yëngu.
Ma wax la, xam nga da nga ne waa APR ñu ngi yëngu. Dama lay wax ne la Cheikh Bamba, Cheikh Tidiane, ñun musuñu tekki suñuy jaaj. Xam nga gars yi dañoo toog ba heure bi ñu jóg. Ñun dañu cee fekk, ñun musuñu pause pour muy leer. Jamais. Nga yëg nga bañ a yëg, musuñu pause te duñ pause parce que ñun ci suñu xol la ne, suñu
Non, gëj ngeen a yëngu, gëj ngeen a yëngu. Lan moo xew? Depuis pandémie bi, Moustapha Gueye foo ko woowee mu ne damaa confiné wu.
Waa, déglu ma.
Léegi jóge na si confinement bi.
Président Macky Sall njëkk a confirmé boppam.
Mais moom
moo ko santaane te moom ndawul président Macky Sall la, ci ndigalam lay dox.
Non, Macky Sall.
Waaye nag confirmé wul dooleem. Confirmé wul dooleem de, ndax yaakaar naa Covid bii, li ci DG Moustapha Gueye def, amul benn leader buy taxaw ci Diourbel bu ko def, amul. Waa këram def ko ci. Parce que li may wax ne la DG Moustapha Gueye day créer ay leadership. Moustapha Gueye, ku ne gis na Covid bi, saabu, eau de javel, madaar, paanu raxas, satala, mu koy yóbbu ba ci fu ne.
Askan
tey ñun, may ma, may ma, may ma, may ma, tey ñun ñii, man noonu ko Moustapha Gueye defee, noonu laa ko defee sama koñ. Sama waa koñ ñu ngi nii, jënd sama saabu, pourtant jënd sama saabu, jënd sama eau de javel, joxe sama koñ. Keneen ak keneen defe ko noonu, keneen ak keneen defe ko noonu. Moustapha Bu kiyee boppam ci doole Moustapha Gueye, parce que la ma yor ba di ko def, Moustapha Gueye moo ma ko jox.
Si doole Moustapha Gueye.
Te noonu la ko ñeneen di defee. Ñu jóge ci Covid bi, te loola ñu ñëw ci mbënn mi. Kenn umpalewul ni liggéeyub la DG Moustapha Gueye ci mbënn mi. Kenn umpalewu ko ci Njaareem, teg nañ ko bët. Te Moustapha moom bu fëlee rek gaa yi fël, ku deful woon di nga def, ku jógul woon di nga jóg.
Kan moo ko teg bët?
Kan?
Kan moo ko teg bët?
Cheikh Tidiane dafoo, yaa ngi ci réseaux sociaux yi, ci nga dëkk, ci ngay fanaan, ci ngay xëy di ci gont. Gis nga liggéeyu la DG Moustapha Gueye ci Covid bi.
D'accord. Léegi yéen nga ànd ak seen télévision Moubarak TV, la chaîne des valeurs, seen émission Noo ko dundee, ñu ñëw sunu 46e numéro. Sunu réalisateur mi ngi nuy wax ne lu mu dese si waxtu bariwut, dese noonu 10 minutes, mais ñu gën see tënk rek. Soxna Diaba, yéen nax yi ngeen di nax askan wi si problème mu salaire, DG Moustapha Gueye 400 000 lay fay nit ñi, 300 000, te fekk ce n'est pas le cas, demewut noonu. Loolu pour lan la?
Xam nga.
Dóor yooyu nag.
Cheikh Bamba, Cheikh Tidiane.
Boo si wax baax na.
Cheikh Tidiane. Moustapha du nax kenn.
Waxuma Moustapha Gueye, Moustapha Gueye naxul, ñu ànd ak moom ñooy naxaate, 400 000 lay fay, 300 000. Te loolu salaire yooyu amul.
Ah, waaye lan moo tax nga ne amul?
Dafa amul.
Lan moo tax nga ne amul?
Vérifier, leer, am lu ma leer.
Barke Seydina Mouhamed, amoo ci loola leer. Parce que ku nekk sa niveau, ku nekk ak diplôme ba nga am, ku nekk fa sam njàng egg, bul ne amul. Ay intellectuel ngay waxal nag.
Man de ay 80 000 laa fa gis.
80 000.
Ay 90 000.
Ñun ñoo mag 80 000.
Non, yow waxuma la, yow waxuma salaire.
Ñoo ko mag.
Ah, yow waxuma sa salaire, yow ñoo ngi lay fay.
Man Diaba Moustapha.
Yow yaa ngi fay quoi.
Man Ajaratu Diaba.
Yaa ngi mos, waaw.
Man fayee musuma, dama am salaire.
Yow liggéeyoo am salaire.
Lu tax liggéeyu ma? Man université bu Thiès la ma DG Moustapha Gueye yóbbu woon, fa laa nekk.
Mais yow Diaba, chaque jour ñu gis la fi.
Chaque jour kañ nga ma fi gis? Samedi ak dimanche. Samedi ak dimanche nga may gis Diourbel. Samedi ak dimanche.
Kon yow yaa ngi Thiès.
Ñibbisi naa, affecté waat nañ ma Bambey. Maa ngi Bambey di xëy université bii ci ginnaaw wetu Kër Baay Si. Moo tax nga may gis, parce que nag bu ma xëyee 8 heures laay xëy, wàcc 4 heures. Maa moom sama bopp, damay tegu ci terrain bi dem politique bi, parce que li ma yor politique moo ma ko may.
Ok, ñu ñëw si madame Gueye Fatou Diané. Ñu gis ne mi ngi créer des choses très importantes si commune bi, lu mel ne kër jigéen ñi. Macha Allah, jël fa ay jigéen ñuy liggéey di def transformation de produit. Loolu niveau bi, xel mi fan la ñëwee?
Maanaam.
Ak lan ak lan ngeen di liggéey si kër jigéen ñi?
Maanaam xel bi ni mu ñëwee, madame Gueye Fatou Diané mooy ki nga xamante ni dafa am yërmande ci jigéen, fonk tamit développement, bëgg jigéen ju yëngatu. Parce que madame Gueye Fatou Diané, ñun bi muy financé booba président Macky Sall doonagul président, muy jël si ay boursam, ñun duñu ko jox 500 000, ma andi ko sama kër gii di ko saam, leer na ñiy toog saam ko di ko joxe. Ñuy dem di dem di dem di dem di dem ba mu jural ñu Banque Baol Finance 1. Banque Baol Finance boobu Man maa ca nekkoon di ca liggéey, ñu yore ca jamono yooyu financement yi. Ak ku tudd Khady Dieng ak Ndeye Marème Fall, ñu nekk Bawol Finance 1. Ñuy def suñuy financement, di dugalante di génne, di dugalante di génne, di dugalante di génne, ba ñun àttanatuñ financement yi fii, ñu ubbi benn banque Bawol Finance 2 ginnaaw jumaa ja, teg fa ku ñuy wax Soda Kane ak Diaba Gueye. Commencement Fatou Diané laa lay wax, parce que mbir li may wax, ka nga xamante ne dafa ñëw gas.
Waaw, ñu leen yoral xaalis bari na de. Ñu fay.
Ki nga xamante ne dafa ñëw gas, teg birig, fondement, coulé ba muy immeuble. Man ajar ko jàbbaloo bu Moustapha bii la ci ñoom. Tey suñu banque boobu moo jur kër jigéen ñi. Kër jigéen ñi boo fa demee am nay unité yu bari, macha Allah. Fii ma toog nii am na ñoo xam ne ñu ngay xëy kër jigéen ñi. Ndeyra mee toog kër jigéen ñi lay xëy.
Am nañ salaire wala dañuy dem di ñëw rek?
Ndeye Diagne kër jigéen ñi lay xëy.
Dama ne ndax am nañ salaire wala dañuy dem di ñëw rek?
Xam nga Cheikh Tidiane.
Soo xoo tontu sama laaj. Kër jigéen ñi xanaa duñu xëy di ñëw rek si gratuitement quand même.
Dama ne la Fatou Diané madame Guèye, ku mu yëndal këram gi rek ba ngoon jot, soo ñibbi da nga yóbbaale dara. Waxuma laa nag mu jël la ca unité yi ngay liggéey, parce que ñoo ngi doog a door. Kër jigéen ñi soo fa demee am na boulangerie, jigéen ñaa ca nekk. Boulangerie ba man mi ña ko jëkk a yor ci laa bokk. Am na céréale locale, am na huilerie, am na poissonnerie.
Boulangerie traditionnelle la wala moderne?
C'est combien ça?
Traditionnel, c'est-à-dire que pour ban ngeen di def wala?
Non, jamais.
Moderne.
Yow itam nag, ñun nguuru président Macky Sall lañ nekk.
Waxul waxi Macky Sall.
Ah, man Yii man lu ma wax dugal ci Macky Sall.
Macky Sall. Waxul waxi Macky Sall yi. Macky Sall yaa ko géré. Ñu géré wuñu Macky Sall.
Xoolal, maanaam fuur ba du fuuru ban.
De yéen a ngi jaay mburu.
Dañuy jaay mburu.
Chaque jour ñaata ngeen di produit si?
Bëri na, jàpp ma ko, mais bëri na.
Am ngeen ay oto mburu?
Am nan suñuy gisoo cek-cek oto yu sew yi yiw sob yi dugg ci dëkk bi yi sonal gaay yi ñooy borom. Waaw.
Léegi ñi nga xam ne ñoo ngi fay liggéey.
Soo cantine yu ma fi nga gis ñu bind ci émergence au féminin, ñooy borom ci Jurbel, ñoo ko moom.
Kon yéen ngi employé.
Bu baax.
Léegi ki nga xam ne moom mooy gérant boulangerie bi.
Waaw.
Kan la?
Sëñ, maanaam ki géré kër jigéen ñi. Sëñ Fallou Dia ak ku tudd madame Kane.
Ba tey ñu ñëw si kër jigéen ñi, gis nañ ne am na ay avancement. Fan yee passé woote ngeen benn journée si problème mu ménopause, ndax man nga ñu dellu si waatal foofu?
Waaw Cheikh Bamba, loolu ñun ñoo ko organisé woon. Ñun bi ñu koy organisé sax, li ma lay wax ne la toujours rek, la DG Moustapha Guèye ak Fatou Diané madame Guèye dañuy créer ay leadership. Ñun ñoo ko defal suñu bopp, parce que dañoo gis ni jigéen ñi dangay toog sa yaram jékki-jékki di tàng, ngay ñaq di upp, nga ne man sama yaram wii ni muy tànge, man de Yàlla bu den maa liggéey wala den maa def, fekk booba ménopause moo lay dugg te xamoo ne ménopause moo lay dugg. Ñu ni pourquoi ñun waruñu mën a indi suñuy médecin, parce que am nañ moyen bi, xel maa ngi fi te yéene nañ ko doomu askan wi. Ñu ne nañ jël suñu moyen, woo suñuy médecin, ñu waxtaanal ñu ak jigéen ñi. Mu nekk cérémonie boo xam ne sax ñun daf ñu mujj dépassé.
Léegi si kaw loolu, ndax yéen a ngi mbébét defaat yeneen projet yi mel noonu, parce que askan wi projet yi mel noonu lañ soxla vraiment?
Ñun moom Cheikh Bamba, incha Allah bi dañuy fas yéene defaat leneen lu bees tàq, parce que ñun loolu lañ ñu xamee te askan wi loolu lay xaar ci ñun, Jurbel loolu la ñuy xaar ci ñun, te incha Allah ci loolu la ñuy nekk.
Question bu mujj bi, DG Moustapha Guèye, ndax candidat la si élection municipale yi nga xam ne mi ngi ñëw en 2022?
DG Moustapha Guèye candidat la ci élection yi di ñëw wala du candidat? Xam nga du ma ne candidat la ndax waxuma ko, mais incha Allah personnellement man Diaba Moustapha su ko bëggul sax dama koy forcer.
Looy tàggoo?
Lu may tàggoo, sant gërëm. Di sant ki ma tijjee woon muy la DG Moustapha Guèye. Cant goo xam ni am na commencement mais amul fu muy yem. Moo ko santee ba pare sax, sama ñaari waajur laa war na njëkkee, parce que tey su ma manee lii ba egsi fii grâce à ñoom, parce que bañ ma juree buñ ma pataloon wala ñu làggal ma, ah, du ma man lii. Su ma jógee sama ñaari waajur, ma sant sama allaaji bu ñaaw bee, ma sant sama allaaji bu ñaawul bee, parce que nag lu ma man rek moom la. Yërëm na ma, jàppale na ma, dimbali na ma, bàyyi na ma, ñaanal na ma. Ndax Cheikh Tidiane, mbir boo ca dee dugg, soo ca amul sa bu nekkee yoroo borom kër, dañ naan la sa yaay ñaanal. Soo yoree borom kër, ñu ne la sa borom kër ñaanal. Bi ma ciy dugg, sama borom kër dama ko tàggu, tàllal ko samay loxo, mu ñaanal ma. Te wallaahi azim, lu ma ñaanaloon rek gis naa ko. Kon maa ngi koy sant bu baax, di sant tamit koñ bi ma dëkk, di sant sama waa koñ bu baax a baax a baax, ñi toog ñépp. Su ma limee rek damay juum. Di sant waa koñ bi, parce que soo nekkee politique dafa metti, soo ca nekkee Di ko def lu la ca am, loo ca am ëllëg rek, jàppal ne yow mayoo ko sa bopp. Sa waa koñ moo la ko may. Parce que bu sa leader gisee tekki woo dara, mënoo dara, mënoo ko indil ñaari nit, du la teg fenn fi ba di la teral yenn teral yi. Te li may wax ni man la DG Moustapha Gueye dafa wàccoog man, te dama koy liggéeyal ba dee. Tax ba ma wonee Seydina Mouhamed rek la wàccoo nag man. Jabaram am fu ma teg loolu nag, Fatou Diané, madame Guèye, am ci man confiance boo xam ne ku may ñaanal man Diaba Moustapha, ñaanal ma confiance bi Fatou Diané, madame Guèye am ci man ak la DG Moustapha Gueye, Yàlla bu yaakaar ji tas. Di sant ñi ma bokkal kër Moustapha Gueye, Ndeye Marème Fall, suñu présidente bu émergence au féminin. Di sant Khady Dieng, madame Samb, Ami Fall, Ami Collé Cissé, waa Baol finance, bàyyiwuma kenn, Mame Diarra Bassouran. Parce que li ma la wax ci bi may ubbi rek, ñun équipe la ñu kër Moustapha Gueye. Kër yëpp ngay dégg muy yëngu.
Doo leen dara nag.
Ñu naan lii wala laa, mais ñun équipe la ñu, ñooy solandoo maye, ñoo koy summeendoo.
Wax rek ngeen
Di sant ñëpp. Di sant Fadel Dia mi nga xam ne mooy kii kër jigéen ña, ak madame Kane mi nga xamante ne ñoom la Fatou Diané, madame Guèye dénk kër jigéen ña. Di nuyu waa savonnerie, waa huilerie, maa ngi leen di nuyu. Waa céréale locale, am na ci ñu ma jàkkaar lool, maa ngi leen di nuyu. Di nuyu waa boulangerie, poissonnerie, maa ngi leen di nuyu. Di nuyu ñépp, waaye du ma wax ba bàyyi nag te nuyu ma sama carak, sama xarit, sama càmmeñ mi Mourtala Fall, coordinateur des jeunes bu Moustapha Gueye. Di nuyu fils de Bawal, di nuyu Laïty Ndiaye, Ndiasse Fall, chef de protocole Baye Fallou la DG Moustapha Gueye. Maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu sama waa koñ bi, macha Allah. Parce que nag lu ma man ñooma, lu ma am ñooma, ñoo ma jàppale, ñoo ma gunge, ñoo ma tette ba ma egsi fii. Maa ngi nuyu ñëpp.
Merci beaucoup. Jërëjëf.
Waaw, Cheikh Tidiane, comme ni nga ma ko waxee rek, kon mun nañ duy perong ba mu fees, waaye comme ni nga ma ko waxee te danoo am fii décédé, moo tax ñii ñi rek ñëw assisté ki émission bi ba mu jeex.
Jërëjëf. Jërëjëf, ñu amoon mbégte bu yaatu dem leen présenter seen émission Noo ko dundee, mu tombek sunu 46e numéro. Ñu dalaloon tey ji madame Diabalo, nekk coordinatrice des femmes du DG Moustapha Gueye, nekk jigéen ju jàmbaare, macha Allah. Tey jii moom leen amoon fii si kër gu mag, quartier Kër Sëñ Mayib, sunu 46e numéro, ñu leen ko dem présenté. Amoon mbégte bu yaatu, di ñaanal bépp doomu aadama, bépp jullit rek, Yàlla na nu Yàlla may ñu dugg si koor gi si bisimillahi rahmaani rahim, génnee si alhamdulilahi rabbil alamin. Lépp luñ si jaamu Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla nangu, tur ko si askan sunu gaal si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ki leen dem présenté émission bi, Cheikh le professeur, réalisation El Hadj Babacar Sall, cadrage l'incontournable Gora Diallo, mais si digital bi soxna Fama, soxna Soda Gueye. Ñu amoon mbégte bi yaatu dem leen présenté suñu numéro. Ñoo yëg di wàcc, di lamb, di daj, di xam, di xamale. Àdduna potu ndaa la, ku naan jox sa moom ndax lu tëgg tas, waaye su neexee des ci xol yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu, jërë ngeen jëf.